Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Ñu santal ko bu baax ay soxnaam yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, muy soxna maam Penda Mbàkke ak soxna maam Faati Ba. Sëriñ bi kat léegi la ma wax ne lu ñu war a jëf ci bis bi jëfal nañ ko seen bopp, waaye wëlbati ko ànd ak seeni bokk itam ñëw ci bis bi, muy soxna maam Penda ak soxna maam Faati Ba. Sëriñ bi sant na leen bu baax. Waaye bokk yi ba leen fay jógee lañ leen ñaanal bu baax ak fàttaliku sëriñ Amidoune Mbakke. Sëñ Amidoune, Yàlla moo dogal mu nekk fi ci dundam ba jóge fi, nit du wax ne sëriñ Amidoune mës na maa dégg kàddoom. Waxuma wax leneen wala wax leen, waaye kàddoom képp mu yëkkati ko. Jaamu Yàlla, jàng alxuraan, joxe aw ñam, dimbali aw nit. Su xëyee suba ba ubbi, ñu ubbi ñaari bunt yi, mu soonu ci lalam boobu yor jukkib alxuraanam bi, kuy ñëw fa nga koy fekk, kuy dem fa nga koy bàyyi. Su donga yi nekkee ci biti, ñu di leen séddale ay mburu, ndab yooyee nga xam ne moom la daan beral mboolem jirim yi. Damay wax ne bayit wi sëñ Tuubaa di wax ne Yàlla nag ma wuutale foofa ci ñoom, waltu bassir bi yel yataama dawaa man ansihim bii abaahum kulla xiini. Loola sëñ maam sëñ Amidoune da koo taxe woon fees ko del. Moo tax ba lu ñu fiy jóge maa ngi sàkku ñu defal ko ñaan, ñu def ab dog ñaanal sama turandoo woowa. Nga xam ni jëf ji ni mu rëyee, wax ji noonu la néewee. Te ñaar yi nag mënut a ànd ci réew mi de. Bari wax lool, mën a jëf lool, mënul ànd. Da ngay bari wax lool, néewi jëf, mbaa nga bari jëf lool, néewi wax. Waaye nag moom de ci bari ñi bari woon jëf la te néewoon ay wax. Kook sëñ Tuubaa kum doon nag ngay dox, xamal ne kooko Yàllaa ne ci moom. Soo gisee léegi sëñ Gànna mi ngi koy wax fii, ab murit du stressé, ab murit du am complexe. Sëñ Tuubaa ne Yàllaa dëkkaaleeg man ci samay ñoñ ak ci samay kër. Bihin tasartu bihi abghi gada watari, ndax wawal mujaawiru fi ahli wa fi watani. Yàlla te loolu kat lu mu defal Yàlla ba Yàlla kook sëñ Tuubaa koo gis day saf sàpp ak Yàlla. Moo tax ñun yu baree baree bari daanaka du ñu gondi. Ñun li ñuy gondi mooy ki nu gën a jege sëñ Tuubaa, ki nu bëgg gën a bëgg sëñ Tuubaa rek lañuy am complexe am. Moo tax sëriñ bi jërëjëf, maa ngi wàccee foofu kàddu gi. Da ngaa baax rek wax ne nanu jël kàddu, waaye kàddu yooyu ñun fii la ñuy toog, su jeexee ñu nga ñaanal nu dem, ndax cër boobu la ñu am ci. Jërëjëf, jërëjëf. Cër boobu la ñu am ci kër gi. Bërki démb dama la ko wax par téléphone. Ku ma fekk ci bisub njabootu sëñ Amidoune, doo ma laaj loo fiy def, doo ma laaj mukk question boobu, ndax man lu ma am kër sëñ Amidoune la jógee. Ndax man sama baay dafa bëggoon sëñ am ba soo ko tuddalee sëñ am sax mu jooy. Ñim jur ñëpp sax da daan wax ne moo ma ci gënal, ndax moom laa tudde sama sëriñ. Ñim jur ñëpp da daan wax ne moom moo ma ci gënal, ndax moom laa tudde sama sëriñ. Man moo tax damay toog am fierté. Des fois nga gis ku naan ni nga baaxee, ma ne leen am Amidoune mu baaxul amul fenn. Amidoune moo gis day baax, day lewet, day yéwén, waaye day am fayda nag, day am fayda lool, waaye nag dana lewen. Ma bëgg nu ñaanal bu baax sama turandoo wa.
Sëñ Tuubaa addee Sëñ Am dimbali nañ ma dimbali nga jëmi Sëriñ Tuubaa. Lu waaye am rek na ñëw rek. Sëñ Jibril, Sëñ Xaadim, ñëw leen addee sëñ Amidou ndong laay laaj, laajuma keneen, du sëñ Wut maam Seex, addee sëñ Amidou lu waaye am na indi rek. Li nga wax sëñ am daa neex lool, wax dëgg Yàlla taarkal. Nañ ñëw rek. Waaw, na addee sëñ am ñëw te bari rek.
Ay jërëjëf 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 Mbacke, jërëjëf sëñ Maam Cheikh. Yow de sëñ Gaawaan lañ la tuddee te jërëjëf. Waaw, déedéet, njabootu xam nga wallaay barke sëñ Tuubaa, sëñ am rek a fi ne. Billaay wallaay, man dey fi mu ne na maa bëgg am ñeenti Amidoune sax ca kër ga, yoo xam ne dañuy ràññeetle ban moo ci Amidoune mu ndaw mi ak mu mag mi. Te it nag ku bëgg am tur woo xam da nga koy jagleel nit mu am xorom lool, tudde ko sëñ Amidoune, dana am xorom lool, te it dana amub cër nag. Waaw, dana am xorom, dana amub cër. Sëñ Babacar nee na maa ngi attaqué Magi géwël yi, waaye yéen duma leen attaqué, dafa di ñoom mënuñoo ñàkk ci mbër. Ndam rek la fi bàyyi, dëgg la. Kon jërëjëf sëñ Babacar, ma bàyyi ñu yeggale. Dama gis rek sunu kilifa yii toogaay bii ñu toog te toqi wuñ ci, tàyyi wuñ ci maître. Ñii dañuy jàngale ëdëb, parce que fii jamono ju toll kenn ku ne ci nit ñi riirum àddina yóbbu na la ba xàmmeetoo cër bi nga doon. Mbubb yi ay sagar la, day xar. Alal ji ay këyit la, lépp lu mu doon ci àddina rek bekket lay mujje. Waaye jëf ju rafet ak teggin ak ngërëmul Yàlla du màgget mukk. Loolu moo waral mu nekk continuité. Seen dal gi ngeen dal ak baax gi ngeen baax ak nii ngeen ne tekk sagal si seen rakk ji nga xam ne jëlee naa kër sëñ am, waaye njabootu sëñ Gaawaan rek màggal gi li ci sëñ Seexuna mii di taxaw, loolu ñun ñëpp mën nañ ko seede. Baay Babacar, ñu ngi lay sant. Yow sëriñ Mbàkke Madina nga am, te loo am sëñ Mbàkke Madina la ko defal. Te it nag xam naa ne ku ne am nga rabu ndëpp, te yow sa rabu ndëpp mooy doon sëñ Mbàkke Madina. Xam nga dof ba daa waxoon waa ji ne ko ku ma xamoon daaw Yàlla na dee. Waa ji ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko ñi ma xamoon daaw ci laay door a dof, ren nag damaa doppooral. Booba laay door a dugg ci ndof, mais fi ne doppooral naa. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Maa ngi sant
Sëñ Sidi nee na seen waajtaayu màggal Daaru Samba muy journée consultation ba ñu ngi la koy fàttali. Xam naa ne sax fàtte woo ko ndax jot nga sa carte, waaye ñu ngi la koy fàttali. Sëñ Yaas, ñi nga am mbégte lool toogaay bu rafet bi nga toog, te bés bi de yaa ko dara jaal ndax sa mag ju baax ja sëriñ Sidi yow la yebal, nga ànd ak sa rakk yëpp ak sa bokk yëpp ñëw toog. Waaye Amidun, dangaa wax maam Cheikh Anta, sama xel dem ci le 11 novembre 1902. Sénégal ne tërif mu mel ni xiin wulal Sénégal. Ñu ne lu xew, ñu ne Rusuliya moo war a ñëw. Ñu ne ndax moo war a indi sëñ Bamba, gars yi di ko natable. Port bi fees dell. Ñu toog ba yor yor bi nag gaal gi ñëw teer, waaye kenn yënguwul. Maître, tisbaar jàll ñu julli, tàkkusaan jàll ñu julli, ñu ne kon sëñ Bamba ñëwul. Mbooloo mi toog jaaxle. Ñu toog ba si yàgg ñu ne ces lenge ba booba escalier yi lenge ko yëkkati passerelle bi di ko wàccee ci quai bi. Passerelle bi jóg wàcc ci quai bi, ñu ne ah, jaarukaay ba da wàcc na, nañ déglu. Ñu toog ba si yàgg buntu gaal gi ubbeeku, Modou Gueye ne suut tubaab bu xonq coy wàcc ak i galon, ne cëpp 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 wàcc passerelle bi taxaw ci quai bi ne où est Cheikh Anta? Action bi sëñ Bamba njëkk a def bi mu ñibbisee moo yónni tubaab bi nga xamante bi tubaab baa ko yóbboon, moom la njëkk a yónni. Tubaab bay wër naan où est Cheikh Anta, où est Cheikh Anta? Fekk na booba maam Cheikh a ngi toog ak mag ñi, ñoom sëñ Mon Ndiaye Diop toog ak njabootam nga sëñ Modou Mamoun toog ak njaboot jëw. Keroog la mag ñëpp xam ci barkeb maam Cheikh Anta na sëñ Bamba ñibbisi na le 11 novembre 1902. Maam Cheikh Anta jóg ak taar ba, ma nga sol réglet baraaya, sol bot jaune, sol chesia, ña ngi ko sotti jukki garle ba foo toll di seen gëtt ga muy neex neex yi. Njool Anta Njaay jóg taxaw na ñaa dem, sëñ Mon Njaay Jóob topp ko ak mag ñi, muy dox ba ci passerelle ba, mu tàllal tànkam yu tedd ya.
Dimbali ñu si maam Seex Anta ñoo leen yokk addi sëñ Gaawaan nag. Yokk addi sëñ Gaawaan maam Seex Anta ko defal. Ñu leen gën a bëgg sëñ Gaawaan.
May ma yeggale ko.
Ku ñu wax ci sama bu neex yi nga ne teg jàpp naa ne.
Jërëjëf. Ñu sumil ko botam ya, tubaab baa ngi xool rek impressionné wu.
Ndax booba ni maam Cheikh Anta toll ci daraja ak ni mu toll ci melokaan, jàpp nañ ne kenn waru koo woo, ndeke sangam baa ko woo. Maam Cheikh Anta ñëw yéeg passerelle ya ndànk-ndànk ak dalam nga ba jeexal ko. Nee na bunt ba ñu ne ko mi ngi nii, mu dóor ba ci woom ya di ko raam di ko raam, jàkkaarloo ku tedd ka mu ne cuub dar nopp ñaar loxo yi ca nopp ya, jàkkaarloo penku bi, dënn bay riir di baj baji. Maam Cheikh Anta raam, téye leen ko, téye leen ko, téye leen ko, téye leen ko, nañu ko téye, nañu ko téye, nañu ko téye. Baa ma bàyyi waxtaan wi, nañu ko téye, nañu ko téye. Maam Cheikh Anta raam, sa ñaas sa maam ju tedd ja raam ba jàkkaarloog sangam ba ne ko saa loxo. Sëriñ bi moom la njëkk a waxal keroog, ne ko Seex, mu ne ko Mbakke, mu ne ko rusuma ko dellu wàññi ko samay tànk toppi ko, du ngeen fi dégg mukk seen sëriñ bi salit na mbaa moo fi def lii. Kooku mooy maami sëñ Amidoune mi ñuy sant tey. Maître sa sëriñ ba doy na kéemtaan, am wax na ko maam Anta Ndiaye doy na ndam ci yoonu murit. Boo ko bëggee waxtaane dootoo waxtaane jigéen ci yoonu murit. Ñu ne ndax fa lay yem, ñu ne déedéet. Sëñ Modou Mamoun mi nga xamante ni bi muy ñëw jamono way juróom génn àdduna nag, ñu ne loolu nu mën a amee, ñu ne ah kay, way juróom génn àdduna te boobu sëriñ Tuubaa kenn du ko fëgg di ko wax dara. Ñu xaar di xaar ba sëriñ bi ubbi, maam Cheikh na doo ko dem ba ca moom ne ko soxna si kat wàcc na. Mu ne ko ana la mu àndaloon, mu ne ko yóbbaale na ko. Mu ne ko nañ ma ko dugal ci biir wanag wi. Nes tuut ñu dégg liir ba jooy. Sëriñ bi jël ko teg ko ci loxoy soxna Aminata Lo, fekk booba sëñ Modou Moustapha ngi sax wente bàyyeeku. Soxna Aminata boole leen yor. Sëñ Tuubaa tudde ko Muhammadul Maamun al Mardi, ki ñàkk bàkkaar mooy sëñ Modou Mamoun. Kooku waxtaane ko doy na histoire murit ak taalibeem gu rafet ga. Day jawlul sëñ Fàllu ay jàllaabe, woo tayri bi mu ñëw di ko wax nattuwaay wi, ne ko ki ma bëgg nga ñëwal ko jàllaabe yi nag moo ma sut, waaye dama ko ëpp taxawaay rek, yokkal kii, waaye nag moo ma sut ndax taalibe bu rafet la. Kan ko wax ne maa sut sëñ Fallu, ne ko ki ma koy ñawal moo ma sut, waaye nag maa ko ëpp taxawaay, na yokkal taxawaay waay waay. Kon taxawaay yu rafet yooyu cant gi toll fii. Sëñ Cheikhouna jërëjëfati, say bokk sant nañ la, say bokk gërëm nañ la, ndax woote ñu wuy la yombul de, waaye bi nga woote dañ laa wuy si. Li Ndakaaru yi xat xat xat, li Sénégal di xat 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 ak ni dëkk bi mel, yow boo wootee ñu wuy si la, ndax kenn fayu la dara, kenn debalu la dara, ku fi ñëw da laa fay si bor, ndax lu waay xew la teew nga ca. Kon ñu ciy sant tey waajal nag le 19 ca Castor, ba mu duggee ngi ni toog ak mbokki Baay Mor yëpp.
Tànk yi di fa jàng alxuraan. Man mii di wax ci biir këram laa feree icc, foofa laay xamee lan mooy daara, foofa laa xamee lan mooy dolu xasida, foofa laa xamee lan mooy faratay nangam ak sunnay nangam. Kon loola cant la boo xam ne waa daara yëpp ñu ngi koy yëkkati di ko jëmale, waaye itam ci soxnaam soxna Ndey Faatu Ñang ak mbooleem waa këram ci yaatal gi nga xam ne yaatal nañ ko daara ji. Cant googu yi ñu koy jëmale itam ci suñu yaay soxna Amina Camara, nga xam ne daara ji këram fa la tàmbalee, Médina rue 41. Waxtu wu nekk toog nañ fa di répété xasida, waxtu wu nekk itam toog nañ fa di waxtaan ci lu jëmale mbirum daara ji kanam. Ñu koy ñaanal suñu borom sàmm ko bu baax, wéral ko ba mbooleem fi daara ji war a àgg mu àgg fa te moom mu fekkee lépp. Ñi ngi sant itam bu baax Cheikh Makhtar Diouf, moom mi nga xam ni at bu nekk cant gi dina fi yebal délégation, sëñ Yoro jiite ko, ñu teew fi Indi fi ay teraanga at bu nekk mu tombe léeg-léeg muy génn réew mi, waaye saa su ne rek day wax day mettitlu ñàkk gi mu koy ñàkk fekkee. Ñu koy ñaanal suñu borom taxaw ko moom it, defal ko wér-gu-yaram te taxaw ko ci léppam. Di sant nag ñi nga xamante ni bii dañ leen wooye ci bis bi, def leen ay parrain ak i marraine, ñu teew fi def fi délégation yu yaatu, indi fi seen teraanga. Ñu jiital ci cant googu soxna Ndumbe Caam, nga xam ni indi na fi teraanga yu yaatu, te teraanga yi bàyyiwut ba cant yi agsi, waaye teraanga yu bari lay def di ko jaarale ci sëñ Saaliw bi tey muy agsi ci daara ji. Nga xam ne bu dee cant ak bu dul cant, sëñ Saaliw mi ngi koy indi ci daara ji. Maanaam sëñ Saaliw sax kàddu yi cant yi mu jëmale ci moom, wax dëgg yàlla lottu naa ci matale ko, ndax day wax di jooy, di wax di jooy ba mu jigéen ma xam fa mu yemoon. Kon moom daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy beral kàddu cant, di ko wax ne sëñ Saaliw bég na loolu. Cant googu ñu koy teg ci loxo suñu yaay soxna Awa Guèye, moom itam moom di sama yaayu bopp, nga xam ni cant gi mu koy cant moom du cantu sëñ Saaliw, sama cant bopp la. Di jaajëfal bu baax sëñ Amsatu Bitey, nga xam ni moom itam daanaka cant googu yëpp da koy làmboo, ndax moom at bu nekk mu fi indi lu bari ci xéewal café Touba yi nga xam ne moom la ñuy séddale yëpp, mu jaayante ko di ko indi at bu nekk. Ñuy gërëm tey cant itam ñi nga xamante ni bii ñooy kër yi nga xam ni fa lañ dalaloon gan yi. Ci kër yooyu ñu tudd kër soxna madame Kofi, nga xam ne moo dëkk ci koñ bi fii. Lépp saa bu daara ji di def cant mu ubbi këram, saalam, waañam, lépp ngir daara ji lépp luy xewal ñu ko fay denc. Moom itam ñu ngi koy ñaanal suñu borom wéral ko te gën a guddal bu baax ay fanam. Di sant bu baax soxna Ndumbe Kan, nga xam ni foofu la sëñ Cheikhouna di dal at bu nekk. Ñu bàcc waaye wàcc seeni lal, jël seen saal joxe, jël seeni waañ joxe, daara ji jël kër gi def ko seen këru bopp. Nga xam ni ñaari bis wala ñetti bis yëpp day mel ni kër googa ci siège daara ji la bokk. Kon ñu ngi koy sant bu baax moom ak njabootam. Soxna Awa Ndiaye itam ñu koy sant bu baax moom ak njabootam, ndax ñu foofu tam am na dal gan yu fa daloon. Xam naa cant gi day doon cantu daara ji, ak soxna Maam Faati Ba itam di doon cantam, ndax moom kër googu la dal, te saa bu fa ñëwee at bu nekk itam ñu yaatal ko, wax dëgg yàlla ba lépp lu mu fa bëgg a def mu koy def. Soxna Ayda Saaxo, nga xamante ni bii suñu jëwriñ sëriñ Alioune Diop, nga xam ni moom itam bu ñu demee ba xam lu bari ci yoon wi, ci loxoom la ñu jaar mu tette ñu. Seen kër moom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant ci yaatal gi ñuy wane at bu nekk ci cant gi. Di sant bu baax tam kër Imam Cissé, moom itam doonoon mag bu baax ci lislaam, doonoon mag moo xam ne ñun ñii ñëpp itam moo ñu yar, këram ñu dalaloon fa ay gan yu bari. Di sant kon soxna kër waa kër soxna Penda Ndiaye, soxna Ndey Faatu di yaay ci man mii nekk fa, ubbi ay këram ak i saalam itam ñu dalaloon fa ay gan. Soxna Ayda Jaxate moom sant gi ñu koy cant, xam naa ni buñ ko waxee ba jox sëñ Aas moom itam at bu nekk muy wax rek mbégte mi mu am di nekk foofa, moom itam muy wax mbégte mi mu am ci di dalal sëtu sëñ Tuubaa yi ci foofa. Daanaka moom itam lottu nañ ci maanaam cant gi ñu waxee ko ñoom nañ ko bëggee. Ñu ngi koy sant bu baax moom itam, teraanga bu nekk mu koy def ci dal yooyu. Ñuy sant nag waa kër suñu baay Ahmadou Bamba Ndiaye, nga xam ni moom sama baayu bopp la, waaye nag doonoon magum lislaam boo xam ne Sëriñ Touba lañ ko tuddee. Mënutoon wax sax ci sëñ Touba lu yàgg, ndax fu mu ko waxee xolam tooy. Mu yar njabootam yépp nag ci diine lislaam, soxnaam soxna Siga ñi ngi yar ñu ñun ñëpp. Maanaam ñoom seen kër moom waxuma la yam ci doon ci siège, waaye daara ji fa lañ toggee togg yépp. Boo ñëwee ci kër ga da ngay jàpp ne waa daara ji ñoo moom kër ga, waaye ñoom dañ leen fa abal rek ñoom ñu nekk fa ngir yaatal gi ñu yaatal. Indi fi ay terango yu rëy te bëri. Sëriñ Assane jiite togg yi, moom sant gi ñu koy sant moom xam naa dañuy bàyyi ba suba ñu tegaat beneen bâche, jëlaat yeneen matériel sunu ngir rek séddalewaat cant yi ñuy wax, ndax wax dëgg yàlla lott nañ ci lool. Moom itam sëñ Saaliw suñ jëwriñ, daanaka kàddu cant yi mu jëmale ci moom, moom it da koy wax saa bu waxee rek waxaat leneen, muy firndeel rek maanaam cant yi nga xam ni jëmale na ko ci moom moom yi. Kon daal daara Sëñ Tuubaa ñi ngi sant ñëpp, di sant nag way juru membre yi, muy way jur yëpp nag. Wax dëgg yàlla am nañ kàddu cant yoo xam ne ñu ngi leen di ñaanal, ndax ñoom dañoo joxe seeni njaboot ci daara ji, ñu teew fi di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Wax dëgg yàlla ñu yaatal di jël seen alal lépp di ko def ci liggéeyu daara ji. Kon képp kuy membre daara Sëñ Tuubaa ñu ngi lay sant. Waaye di sant nag suñu jëwriñ Sëriñ Saaliw Bitey, nga xam ne bu du toon moom daara ji du agsi fii, nga xam ne suñu jëwriñ la, suñu lépp la, moo ñu ëpp Pastef ci lépp, moo ñu gën ci lépp, lépp lu ñuy woote ci liggéeyu daara ji moo ciy jiitu, jiital ci képp kuy njabootam. Kon daara ji Ñi ngi dajale ay kàddu cant yoo xam ne amut fu mu yem, di ko jox moom sëñ Saliou bi tey moom ak waa këram. Di sant nag membre waa daara sëñ Touba yëpp, di sant bu baax waa kër ñoom sëñ Malay nga xam ne ñoom at bu nekk ñooy jàpp ci togg beeg liggéey bi, wane ci Pastef ñoom tam ci suba ba tey ñu topp fi ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon daal kàddu cant yi xëy na du ñàkk ñu am ñu ñu bàyyi, waaye imaamu koñ bi wax dëgg Yàlla moom daara ji événement bu muy def laylatul xadri bi nga xam ni naafila bi kaamil bi sëñ Cheikhouna di def di ko tëjee fii ak lépp lu ñuy def ci daara ji, ñoom danañ ci teew waa jàkka ji, maanaam firndeel kóllëre bi, dëgëral ko, maanaam jëmmal ko ci yëkkati seen àddee di joxe, waaye itam di yëkkati ay kàddu yoo xam ne saa buñ ko dégloo ñun ñëpp rek ñu jariñu. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ndax ñoom ñooy suñuy baay te ñoom ñoo ñu jiite ci toolu lislaam bi. Kàddu yi daal lañ doon yëkkati di xamle nag ne daara Sëñ Tuubaa daa am projet yoo xam ni mi ngi ci, taxaw na ci mu jëm ci fàggu ay jumtukaay yoo xam ni dana gën a yombal nekkinam. Projet yooyu nag ñu ngi ciy woo képp kuy mbokku taalibe, képp kuy taalibe Sëñ Tuubaa, ñi ngi woote nga jël maanaam sa àddiya dugal ko ci ngir daara ji war na fàggu ay bâche, ndax bâche yii dañ koy loué at bu nekk. Di wax dëgg Yàlla daara ji war na am matériel boo xam ni day dugal koom ci daara ji, waaye itam day dundal daara ji, ndax am na ñu fiy jàngale alxuraan, am na yeneen tam ci wàllu social yu daara ji di taxaw. Ñu ngi ciy woo bokk taalibe yépp nag, rawatina Maître El Hadj Diouf, wax nañ ko léegi ba mu wax ci yéene ak taxawaay bu kawe. Sëñ Saliou bi tey nee na dafa lal mbalaan, na ñëpp yëkkati seen àddiya dugal ko ci daaray alxuraan ji, daara sëñ Tuubaa bi nekk ci koñ bi, ngir saa su ne rek projet yi ne suñu kanam muy ut ay matériel ak taxawu ndongo yi ci wàllu njàngum alxuraan jeeg lu mu ci mënti doon ñu def ci lu gën lu kawe suñu jot. Kon daal yi mooy kàddu yi ma doon yëkkati di wax ne mbalaanu sëñ Saliou baa ngi nii nag, na ci ñëpp jëf.
Ñu bokk ñoom ñu ñëw formaliser ko bañ jox leen ko. Coow la ne kur yegg ba ca sëñ Blaat. Sëñ Blaat woo waa Dakar, woo sunu bokk yooyu ñu bokk toog. Mu ne ni ngeen bokkee lislaam ji, ana lu waral seen coow li may dégg? Ñu ne ko suuf sii rekk ko waral. Mu ne ana ko ko moom ci yéen? Ñépp taxaw ne maa ko moom, kii ne maa ko moom. Mu ne yéen murid bi ngeen ko moomee lu ngeen ca doon def? Ñu ne ko Mbàkke fa la ñuy jullee it. Mu ne sunu bokk yéen ana lu ngeen ci namm? Ñu ne ko ñun de Mbàkke jumaa lañ fay def. Mu ne yéene ko moom, ndax sunna du war farata. Daat nañu bés ci ki tey bugguma leen fay gisaat yéen murid yi, bu ma fa dogati benn tànk, ñii ñoo ko moom. Ba ñu fa jógee mu mere ñu lool, ndax booba bëggoon na sax ñu def fa bokk benn jàkkay baraak dafa julli waxtu yu juróom sax bokk mu mën am fu mu joggi, waaye defu ci fa woon dara. Mooy nekk wu leen fa lu dul jaayi butéel ak i xotti saako ak fenal Sëriñ Tuubaa rek moo leen fi gisati. Xam nga sëñ Blaat rek ñun ñëpp ñu taxu mu toog ba yarnu doo ko wax Abdou Diouf mu may ñu pàkk, ñu may ñu fee ca xayma ba. Keroog bi ñu sëñ Blaat wooyee ne suuf saa ngi nii, bàyyam Alaaji Mamadou Dioum moo njëkk a waroon jaar ne lu koy miir man la, nañ ma defal devis bi. Ñu defal ko devis bépp, Alaaji Mamadou Dioum bàyyam miir ko. Keroog rakkam góor gi maa Jóob Jum la yebal. Keroog bàyyi maa Jóob buy toog ñaari 12 ku lay def ci poche bi, moom lay toogaale. Ñu koy miir ba miir ba yegg, sëñ Ba yebal ñu fa sëñ cumbu leen Buso mu ñu fay jiite. Kon loolu sa baay defoon na ko, ñu ngi lay sant di la gërëm jotaay bi. Léegi am ñu jox kàddu gi sëñ As dañ paase déglu ko. Ki ñu koy jox nag mooy sëriñ Sidi. Sëriñ Sidi mooy sëñ Amidun. Kàddoom kon la ñuy waxee borom cant gi ne ko ñëpp paase déglu.
2019 lañ ko tàmbali, waaye 2022 lañ ci am ndigal lu Sëñ Abo. Moom mii mu ci taxaw taxawaay bu rafet. Ndogu yi mbooloo mi li ñu bari bari moo koy jaayante di ci teew, bisu tëj ba tamit moo jaayante ndogu yi di ci teew. Loolu moo waral waa ahlu Tuhfatu bi nga xam ne ñooy def fulku booba def délégation ñëw ci. Ñoo ngi koy sant te di ko ñaanal borom Tuubaa defal ko lépp lu mu
Jërëjëf, jërëjëf. Jox sëñ bi kàddu gi après.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Seexuna, di nuyoo njabootu Maam Seex Anta gépp, sëñ Maam lépp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tey ñaan Yàlla na ko teewee ay déwén déwén. Nag damaa tudde waajuram sëñ Amidou Ngom, mooy bu yëngu ci xaside yi, moo tax bu ma ñëwee rek bu ñu tuddee Borom Daaru Salaam Sëñ Amidou rek sama xol bi moo tax may jaayante rek di ñëw di si kii, waaye xam naa ne programme bi xat na xat boo xam ne rek wax dëgg Yàlla daanaka bu kenn jàngee jàngale na ñëpp rek. Kon maa ngi wàcc kàddu yi foofu rek di jox kilifa yi kàddu yi ñaan la ba beneen yoon. Kon jërë ngeen jëf.
Léegi nag balaa sëriñ bee jël kàddu gi, sëñ Jiili moo koy jottalil kàddu. Dama bëgg ñu dajale 20,000 jox ko sëñ As addiye borom Gaawaan. Képp koo xam ne sëriñ Amidou mu ngi ci sa xol te bëgg nga mu fekk la fi nga nekk, dab la ci alxuraan ak ngërëmul sëñ Gaawaan, nag ma fekk fii ñu dajale ko mu mat 20,000 ñu jox ko sëriñ bi kàddu gi. Ndax bi sëriñ bi muy waxtaan yëg naa ci sëñ Seexu naa ni am na cofeel lool. Léegi daf maa déey ne ma suñ ma jottalilul, jërëjëf sëñ Maam Cheikh, xam naa ne yaay njëkk ñëw, suñ ma jottalilul kay kàddu yi ma yëkkati, jërëjëf sëñ Jiili. Sëñ Jiili nee na nañ ko def fukk ku ne 2000 mu mat. Sëñ Seexu naa daf maa wax ne su ma jëlee kàddu gi suñ moytuwul du ma ko yeggale. Sëñ Modou Gueye, bismillah, jërëjëf. Suñ ma jottalilul kàddu yi du yegg, ndax sama xol bi sedd na sedd koo xam ni suñ ma jottalilul rek li may bëgg a wax du yegg. Jërëjëf Cheikh Mamadou Mamour Niang, yow de sëñ Modou Mamour lañ la tudde, wëlbatiku sëñ Cheikh naa moom ne ni ñaar la koy def, kon bopp bu ne fukk, waaye moom nee na moom ñaari bopp la koy defal. Nañ ko def. Maître mi ngi ñëw, maître nee na joxe na 100 000. Jërëjëf maître. Xam nga bi ma nee dama bëgg ñu dajale 20,000 jox ko sëñ As, am na ñoo xam ne fi ñu toog sax mën nañoo yëg ni fi jamono ji toll. Bu fekkee ni sëñ Touba dafa defar lii nga xam ne ñun ñëpp lii wër, lii taalibi sëñ Gaawaan la moom, lii moom ab taalibe la, joxu ko ngërëm keppet, daa boole ngërëm ak dërëm. Te ñun taalibe yi li ñuy defar mooy joxe addiya. Ñun buñ noppee raam suñu sunu mbaxana di sujjóot di joxe addiya, doon murit bu dëggal dootuñu ay murit. Ñun lii moo ni sunu symbole, lii moo ni defar. Kon jërë ngeen jëf.
Am na jamono yoo xam ne.
Sëñ Babacar nee na am na jamono joo xam ni. Nee na lii ñu wax ku ko bëgg.
Mbaa ndimbaloo sol.
Mbaa ndimbaloo sol.
Mbaa ñam woo lekk.
Mbaa ñam woo lekk.
Ci sëñ Gaawaan ngay ñëw.
Nee na ci sëñ Gaawaan ngay ñëw.
Moo lay bindal këyit.
Moo lay bindal këyit.
Nga doog a dem ci kër tubaab yi.
Nga door a dem ci kër tubaab yi.
Moo xam kër compagnie la.
Moo xam kër compagnie.
Moo xam Losoko la.
Moo xam Losoko la.
Moo xam Sawanet la.
Moo xam Sawanet la.
Moo xam ku mën a doon.
Nee na moo xam ku mën a doon rek.
Manufacture française yi.
Nee na ci manufacture française yi.
Ñu moom la ci këyit sëñ Gaawaan la ñu reconnaître.
Nee na këyitu sëñ Gaawaan la ñuy reconnaître bu mu signé.
Boo demee.
Boo demee.
Lu mu ca def.
Nee na lu mu ca def.
Moo xam ndimo la.
Moo xam ndimo la.
Moo xam ay koppar la.
Moo xam ay koppar Moo xam dund la.
Moo xam dund la.
Nee na tubaab bi jox la ko. Nee na sëñ Gaawaan yàgg na ko defal.